Comme ni ma leen ko waxee woon ci Macky Sall, laa leen koy waxaatee ci Sonko. Macky Sall dafa waxoon, xamoo leen fi mu waxee, su ma jàppee li fi amoon dootu fi amaat, mooy su ma jàppee Sonko manifestation tax du tax ma bàyyi ko. Jàpp na ko, manifesté wu noonu ba toog, xëpp nañ ñu ndox bu sedd guy, nee nañ doj. Ana Sonko? Mi ngi ci kaso bi. Ok, Sonko wax ak ñun Parcelle, wax ak ñun Kër Massar, mais dégguñu fi Sonko doon waxee. Mu ne combat bi bu commencé waatee ñun ak Macky Sall du jeex tànk Macky Sall daf ñoo abal wala mu faat suñu bakkan wala mu faat ñu. Ba mu waxee loolu, maanaam Macky Sall abal ñu mooy politiquement, ça veut dire Macky Sall day xam ne man perte naa, wala Macky Sall faat ñu mooy Macky Sall daf ñuy faat politiquement, jël Sonko tëj kaso, dissoudre Pastef. Macky Sall la ngi ci logique am de. Li Sonko waxoon moo am nii, du jeex tànk 2024 jotul combat bi. Te match la rek, bu leen yaakaar c'est perdu. Premier mi-temps Macky Sall moo mené au score, des na deuxième mi-temps, prolongation, série tir au but. Pareeguñu sax ak Macky Sall, pareegul sax. Mais Sonko fi mu doon waxee laa bëgg ngeen xam ko. Mais nag bi Sonko doon wax combat bi nag, dafa poser question, ngeen ni ko waaw waaw waaw, mais attends, mais ñun naar yi dañ ñoo gën ndey wala dañ ñoo gën bàyyi? Te bu nu jógee di xas naar yi, waaye naar yi duñu référence, duñu lii, duñu lii. Mais Tunisie kan moo naan amul jàmm? Ñi ngi seen jàmm. Lu fa am? Da ngeen fa dégg lu fa am? Égypte lu fa am? Da ngeen dégg lu fa am? Algérie lu fa am? Da ngeen dégg lu fa am? Seen révolution la ñu def, jox dëkk bi ñin ko war a jox, ñi ngi doxal. Déggoo leen dara lu fa am. Cocc la dëkk bi def, ñi ngi doxal di dem. Tunisiens yi may nekkal dajeeg fii yépp, ñëpp ils sont très heureux. Égyptiens pareil, dañ fi fees dell. Algériens yi pareil, ils sont bien. Burkinabé yi sont contents, Maliens yi pareil. Am ñu doon poser question naan dëkk yooyu moo tax jàmm am fa. Ban jàmm fa ñàkk am? Ñun ñooy daw di dem ci dëkk yooyu, dem di fa, parce que ñun amuñu ay njiit yu baax. Bu ñu amoon ay njiit yu baax, lan la ñuy def ci dëkk yooyu? Nan fa taxawal? Duñ fa sax dem. Te ñoom bu ñu ñëwee suñu dëkk, ñu réglé leen nu montre. Mais déedéet, ñoom ñooy ñëw suñu dëkk, nekk fi ay buur, suñu njiit yu bon yi teg leen ci kaw, ni leen def leen lu leen neex. Sénégalais yi déedéet. Kaw Juan Branco moom du ma ci ñëw, moom ni ko Sénégalais doxalee, temps bi xëju fi. Boobu après la waxoon naa leen lundi wala mardi ñu bàyyi ko ñu avancé. Président Ousmane Sonko bi mu waxee loolu, léegi anamu fu mu mujj? Ñun ñëpp a ngi taxaw di seetaan, bàyyi ko ci loxo ñee. Léegi question bi ma leen bëgg a posé mooy président Ousmane Sonko, bu ko Macky Sall bàyyee ci lii, bàyyee, fan la Macky Sall mën a jàppate ci kër àdduna? Fan la mën a jàppate fii ak 6 mois yi ba ni Sonko du nekk candidat? Fan? Ah, lii rek la Macky Sall dese fi mu nekk nii, fii fi mu téye nii. Sonko bu génnee ci lii, fan la mën a ti, fan lañ ko mën a jiinatee dara loo xamante ne du nekk candidat wala dara? Mooy jeex na, mooy combat bi jeex na tàq. Combat liberté Sonko, liberté provisoire su ko amee sax, mooy combat bi jeex na. Mais ci ñun jeunesse bi la ko yaakaaroon pour liberté provisoire boobu, ci jeunesse bi la yaakaaroon ni coow li dina jeex.
Naby Vision.
Balaa maa de am ñuy naan yéen ñi ne foofu ñëw leen, ñun ñi nekk fii, yéen ñi ànd ak Macky Sall, ñun ñu ñëw sax arrangé wu leen. Ndax Macky Sall un tiers budget bi muy jël di leen ko jox yéen, di leen corrompre ba ngeen naan ñu ñëw leen, ñun ñoo koy jox. Te man ci armée laa nekk de, ay balu fital mooy riiral sama nopp. Ragal du nekk armée Émirats arabes unis. Kenn du ma jox responsabilité di ma jiital. Te mës naa ci am, mës nañ ma ci puni, transféré ma benn camp bu sori. Naa leen ko jox benn anecdote bu ndaw. Camp bu sori boo xamante ne 35 kilomètres ci biir montagne yi la, frontière Oman ak Émirats. Def naa fa un an 8 mois, fa laa jàngi histoire Émirats yu bëri, fa laa duggee ci politique, xam ne njiite yi lépp. Un jour dama ñëw benn subateel fajar, ba may ñëw si fajar rek, boo duggee ci camp bi dafa am benn cave boo xamante ne bu ñu jàppee nit ñi ci frontière yi fa leen leen di dugal. Ma ñëw gis ci bunt bi ay fital, ay fital yu bëri, lu mat na 12 genre yooyu, 12 fital, gis ay dàll yu bëri ci witi. Après ñu julli fajar pare, ma ànd ak officier yi, quelques officiers, ñu war a génn def entraînement. Après ñuy waxtaan rek, ma ne ko démb xanaa da ngeen jàppati rek? Ñu ne wii ay afghan, ay iranien ak ay irakien yu jaaroon Oman yéeg pour ñëw dugg Émirat pour liggéey si. Rek ma ne ko mais fital yi nag?
Fital yi.
Naby Vision.
Lu ko ji mu ni non, parce que des fois day am ay animaux sauvages, des fois aussi ñoog soldats yi, bu leen leereen ay benn soldat la mbaa ñaar, mën nañ ko rey, jéem a dugg. Ma posé leen question ni leen: mais ñoom ay lan lanu, ay terroriste wala ay lan? Ñu ne non, duñu ay terroriste, ñu bëgg a ñëw dugg fii rek, xam nga rek dañuy juut arme ak yooyu yëpp pour ñëw dugg liggéey kii rek. Rek ma toog ci suuf toog rek, ñun ma: mais capitaine chino, lu xew? Jugal ñu dem capitaine. La lan la? Ma toog jàpp sama bopp, yëngal bopp, yëngal bopp, li yàgg ñu laaj ma. Ma ne ko lii nii bu doon Sénégal la, ñu woo télévision monde bi yëpp ni ñu Osama Ben Laden terroriste ratatatatatatat. Man la parce que on est tellement nul. Formation bi ñu war a am Sénégal ci homme de tenue ak sunu, non du homme de tenue yi sax, fa sunu ministre yi nga xamante ni mësuñu def armée, nul nul goo xamante ni mën a fen, mën a kàcc, boo tichelee sax ñun la terroriste. Imagine toi ay fital ñoo xamante ni mënoon nañu jàmbaarloo rey sax ay soldats, ñëw taxaw nga laaj naari ñu ni non, dun ay terroriste. Fan ma laaj leen léegi question: mais ku leen ni dun ay terroriste? Ñun ma yow foo teg ne ay terroriste lañu? Kon da ngay ñëw jiñ ñii rek ni terroriste, di nga wax terroriste de, di nga génnee preuve yi, wax ban groupe la bokk, fan la bokk, fu mu mës a def attentat, lépp di nga ko génnee teg ko balaa nga kaa jiñ. Fii da nga yaakaar da ngay tëb rek jiñ nit nii terroriste rek dem tëdd di nelaw. Ma ne ko Sénégal, man moo yoroon cocktail molotov, tëmbal ko ci benn bus nii, talaq nañ ay bus yu bëri de. Buñ ko tëmbaloon ñu jàpp ma ni terroriste daa, tëj ma, fàtte ma fa ba seen xol sedd, ñu non, pourtant du woon terroriste, da doon manifester wu.
Naby Vision.
Dan may ree ni ma ndax dëkk ngeen yor. Ma ne ko gis nga des fois bu may wax di kaas ngeen may naan faal ndànk, lii tax may mer, loo ci mën, amuñu ay njiit. Après rek ñu ree rek noppi, xam ne rek tuddee nit terroriste wala ay force occulte, loolu du lay génne sa gémmiñ. Te fii xam nga aussi ma wax leen beneen secret fii, est-ce que xam nga bu loolu amoon ci dëkk bi, population kenn du ko yëg. Am na loo xamante ni homme de tenue yi ñoo ko moom. Bu danger amoon Sénégal sax, waru ko yëgal population, parce que vous êtes là pour protéger la population, il faut pas les rendre peur. Da ngeen di dem lijjanti problème bi en secret, wax leen leneen. Bu leen mës a wax nit terroriste wala dara, bul tiital mukk sa population. Wax yooyu kenn du ko wax ci dëkk. Ay terroristes, ay forces occultes, yooyu du moo yu ñuy wax. Mais Antoine Diome, un bâtard, chaque jour rat di wax loo xamante ni kenn du ko wax ci dëkk. Même bu amee pour nëbbu ko sa dëkk, wax leen leneen ba pare yéen soldats yi ngeen dem régler problème bi. C'est ça votre rôle. Man xaw ma kan moo leen formé. Antoine Diome ne fi di leen foowee. Heure bi waroon fekk yow Antoine Diome ak sa ñàkk jom ak yow Ismaïla Madior Fall ngeen ni suñu homme de tenue yi ñaat seen salaire ku nekk war di laal presque ay 400 500 mille, kuy soog a dugg armée laax de war di ko laal. Nan ngeen di reyante ak Macky Sall ban leen koy fay? Fayoo leen dara, téye leen ci mbedd bi naan leen ay dem leen dóor leen sénégalais. Yéen a ñàkk jom. Fii kuy soog a dugg armée, soog a dugg rek, salaamaaleykum, damaa bëgg a dugg bokk, 3 millions 300 mille ngay fay ko par weer.
Naby Vision.
3 millions 3.